Su ma tëddeeg moom léegi, sama ndox man moom la ñuy jël def ko si fas, jox ma ko, ma takk ko. Bu ko defee lépp lu, waaw, lépp lu nekk sama yaram.
Kan moo ne day tëdd ak yow, Bamba Tigi wala beneen waa ji?
Waa ji après Bamba Tigi dafa ñëw confirmé waat loolu.
Waa ji moo doon wax nga tëdd ak moom, mooy kii nga ne def.
Waaw, ki Bamba Tigi boole ma ak moom. Léegi après ma bañ, ma ne ko loolu du ma ko def, alalu àdduna jaralu ma ko, barke kaamilu alxuraan maam Yàlla. Yàlla na ma Yàlla rey ma dee si guddi gi.
Kii ban intérêt la am mu toog ni kaamil maam Yàlla, Yàlla na ma Yàlla rey si guddi si? Kii nekk jigéen, nekk sénégalaise, te pourtant barki démb beneen xale bu jigéen moo ñëw wax lu mel nii. Xale bu jigéen boobu ak kii bokkuñu dara. Kii influenceur la, mu ngi ci TikTok bi. Kii ban intérêt la am pour yàq Bamba Jigi? Kii yónnee ma vidéo fu mu toogee filmer Bamba Jigi. Ñii dund lu ñuy dund, méttit yi ñuy dund, ngeen war a alerter, yee seen askan ne Bamba Jigi ab doomu xaraam la. Bu fa benn jigéen demati, bu fa benn nit demati, saay saay la. Nit ñi xam dëgg, porte ko plainte. Ngeen toog fi naan Kaliphone ngeen di defantel. Man nit dafa mën a defanteeg man. Man Bamba Jigi, ku dul Bamba Jigi dama lijjante ndeyam. Bu dee mën na dara, bu ma gontu ngoon na ma rey moom ak ay féticheur am ak ku mu yaakaar ku muy waaj yaakaar yëpp seen job bu ndey moo ko en direct na ma rey. Ay doomu xaj ngeen. Dinaa ñëw si moom benn par benn. Lii commencé gu ma kaa bi maa si ñëwaat après ñu dégg.